Di artu aussi ñi nga xam ni ñoom waa APR yi nga xam ne amuñu programme, seen programme mooy di attaquer ay cortège, di violence, di def lu ñu naan violence.
Naby
Te boobu ba léegi dégguñu benn njiitu réew wala benn boo xam ni dirigeant nga bu ci yëy yàbbi. Te sincèrement kenn du ne gisoo ni deret gi di tuuroo, te ñépp nag xam ni ci camp Ousmane Sonko la deret bi di tuuroo. Ay nitu Ousmane Sonko lañ dóor, ay nitu Ousmane Sonko lañ doon tenter rey, ay nitu Ousmane Sonko lañ dóor ba damm seeni bëñ, ay nitu Ousmane Sonko la ñu gaañ, ay cortège yu ay nitu Ousmane Sonko lañ attaqué. Def nañ ko ci Saloum, def nañ ko ci Fatick, jéem tenter nañ ko, def nañ ko ci Daaru Muxti, def nañ ko ci Kaffrine, defaat ko ci Kaffrine. Donc loolu yëpp, ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur ba léegi yéeyul ci, yàbbiwu ci. Gis nañ ay armes à feu yu ñu tiir tël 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 ci kaw ñoom Cheikh Bara Ndiaye, te ba léegi ministre de l'Intérieur nii le gouvernement kenn yéeyul yàbbi. Waaye nag la violence, c'est l'arme des faibles. Yaakaar naa ni lii day wane ni rek jeexal nañ ci, lii day wane ni pare nañ ci, amatul ñu def, amuñu programme. Nee nañ comme continuité lañ indi, maanaam paaka yam Macky Sall doon daas di ci tàggali bopp ak baatu doomu aadama yi. Justice bu Macky Sall defoon mbaam war ci kawam, ngalab ko di ko dóor, sàcc gi ñu nekkee woon moom la ñuy continuer. Donc kooku moom amul programme. Nee na moom jaasi Macky Sall yi, paaka Macky Sall yi, fetalu Macky Sall yi, sàcc alalu Macky Sénégal yi di ko jëndee ay armes di ci rey ñooñu, loolu mooy continuité. Donc yaakaar naa ni kooku amul programme. Ñu ngi koy def nag, def nañ ko Kaffrine, def nañ ko ci vraiment dëkk yu bari. Ba léegi ki nga xam ni mooy Mohamed Cissé, ba léegi mooy ministre de l'Intérieur, ba léegi yeyul yàbbi ci, waxu ci, jéemu ci dara, jéemu ci dara. Muy nag lu doy waar, lu kéemtaane loo xam ni heure bi waroon na ko fekk mu wax ci, waroon na ko fekk mu yéey yàbbi ci, wala mu bind au moins benn communiqué wax ci ñi nga xam ni ñi ngi attaqué Sénégalais yi, ñi ngi gaañ Sénégalais yi, ñi ngi subir ay attaques. Donc muy lu doy waar nag, muy lu yéeme, lu catastrophique loo xam ni ba suñu jonn Yàlla tey dégguñu benn yoon ministre de l'Intérieur Yéey yàbbi ci ak ñi nga xam ne la ñuy wax ne ay njiit lañ.
Naby Vision.
Bu fekkee si c'est Sonko qui réplique, ñu ne il est violent. Bu fekkee ni nag gouvernement bi ñooy rey ay nitu Sonko, ils sont là tapis dans l'ombre que pour leurs intérêts crypto personnels. Donc Mouhamadou Matar Cissé, ñi ngi lay artuwaat. Démb artu naa la, yaa ngi ne tekk, gis nañ la nag démb ba temps yële Ousmane Sonko artu na la, artuwaat nañ la, ba léegi ñi ngi ne tekk. Yéen a ñuy attaqué rek, fu ñu dem ngeen sànni ñu xeer. Ay leader politique yu APR di ñu sànni xeer. Xool leen nu ñu def oto jàmbur ji. Lii groupe scolaire la, groupe scolaire bu ay nervi démb Fatick. Ils sont allés notamment brûler le bus scolaire de Nasrullah. Nasrullah groupe scolaire la boo xam ni appartenant à monsieur Cheikh Biteye, qui est coordinateur Pastef commune. Léegi ñu laaj ministre bi lan la wax ci lii ak ñi nga xam ni saytaane pa saytaane yi taxawaalu yi, ñu wax ñu la, ñu wax ñu ñoom lan la ñu xam ci violence bi ñi ñu waa APR di def, di attaquer doomu jàmbur yi, di taal ay oto. Lii bisu Nasrullah la. Benn leader bi tey bu nekk Fatick lañ fekk, moo yor moom groupe scolaire bi, bisam buy yor xale yi, ay xale ñu taal ko. Lii bu doon Europe la wala Amérique tey, ñi def lii du ñu nelaw. Biisu xale yu ndaw, ay élèves, nga taal ko, Sénégal rek nga ko mën a def di dox. Yàlla nañ Yàlla musal ci système bi fi ne. Yàlla nañ ci Yàlla tàggali, Yàlla nañ ci Yàlla tàggali, Yàlla nañ ci Yàlla tàggali. Même buñ ci Yàlla tàggaliwul, ñi dinañ ko tàggali par la force. Doole mbaam, doole mbaam laa leen wax pour wax la fu ñu toll ñun ci tàggali dëmm yi, génn leen ci suñu réew mi, traqué leen, réduire leen au néant. Loolu dañ koy ñaan Yàlla te ñaanuñu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla tàggaleeg ñii, nañu Yàlla tàggaleeg ñii wala ñu tàggaleeg ñii ak suñu bopp, parce que ñii sonnal nañ ñu. Ñii xamul nu ñu dul lakk, xamul nu ñu dul ay taal ay kër, rey ay nit, daggate ay nit, tiire ay nit kese lañ xam. Ay vrai violent bandi lañ. Xool leen lu ñuy def oto xale, ay oto xale, ay xale yoo xam ni groupe scolaire nga attaqué ko nii. Lii mooy terrorisme. Lii boo ko defoon Angleterre, ñu ne ay terroriste taal nañ ay biisu xale.
Groupe scolaire. Lii boo ko defoon France, terrorisme la ñuy wax. Lii mooy terrorisme. Mais tant que ay nitu Macky Sall la, du terrorisme. Ñii ñooy terroriste. Ñi taal fekk bis, bisu ay xale yooyu dugg ci bis yi di jàngi, nga dugg taal bis bi, terrorisme la. Dugg ci école xale yi taal ko, c'est criminel, c'est terroriste. Dugg ci école taal ko. Ba léegi gisoo Mouhamed Matar Cissé yëy yàbbi ba léegi. Donc ñii c'est des voyous, ay bandi salta lañ, waa APR ak seen paa boobu màgget nga xam ne buy dox di raasaatu, di mel ni fas bu ndigal damm. Sàcc bu mag boobu noonu, Amadou Julde Bayal Ba, fu muy dem mi ngi yore junni junni médicament, wérut, mag la. Il faut ngeen xam ko tamit. Amadou Julde Bayal Ba mag la, 57 la, 57. Mu def jugement 61, 57. Moo mag Macky Sall. Xool leen kanam gi ak kanamu Macky Sall, mun na jur Macky Sall. Muy mel ni ndigli damm, buy dox di direeku, di mel ni jaanu ñàngoor. Gëm mystique, foo ko fekk mi ngi sangu ko, diw ko takk. Adduna bi yëpp mystique la, sàcc mystique, sàcc mystique, xërëm. Yàlla du leen wéral. Munoo sàcc alal askan, Yàlla wéral la. Yàlla du leen wéral. Foo ko fekk laa wax, mi ngi naan ay médicament, mi ngi dem Europe di faju ji, di dem di ñëw. Bu ngeen sàcc alal askan, appauvrir leen ba pare bugg cee génn. 57 la juddu. Ay moromam yi newoon ñaari tali Grand Dakar nee nañ ma paaye, nee nañ ma juddul 61, 57 la juddu. C'est 61 rek, tu as quel âge? Tu as presque 63 ans. Donc je pense que merci beaucoup sénégalais yi, gis naa seen taxawaay, am na solo. Gis naa leen ñoom ñëpp, gars yi bëggoon leen foowee, parce que chaque étape ñoom dinañ ñëw ay pexe. Ay nitu pexe lañ, pexe rek lañ xam, comploter, fen, manipulation kese la ñuy dundee ñoom waa APR. Bu ñu njëkkee ñëw, Sonko lañ attaqué, lu ñu ko waxalul amul. Sénégalais yi refusé taxaw woon leen ni ëpp la ñu xel.
Naby
Fexeel Sonko ba Sonko demut, ñu indi Jomaay, ñu bugg ñoo ñu bugg a commencé ne xaaral ñu dem diaboliser ko, yónni seen chien errant yi encagoulé ou des fois même enragé, enragé, ñu dugg ci biir dëkk bi, commencé ci média yi di fene ko sos ne yoo dañuy taqalaate. Amadou Julde Bayal Ba liggéey fi fonction publique, yor fi ay poste ministériel, ñu laaj ko pour mu def, sénégalais yi laaj ko déclaration patrimoine, mu lànk ba tëdd ci suuf. Loolu bu doon comme dëkk bu baax, dëkk bi benn vote duñ ko def. Bu dee dëkk boo xam nag dañoo jàpp ni ñenn ñi ay analphabète lañ ci wax ji, nee na dañuy def lu ñu naan diversion et manipulation, naan ay expérience. Yaakaar naa ni gis naa ni ngeen tontoo, am na solo, loolu jaratul ñu ci ñëw, parce que je suis fier. Man dama leen di suivre, ah yéen sénégalais, man dama leen di suivre. Ñoom bu ñu indee manipulation, réaction bi ngeen di def, soit da ngeen may gàcceel, soit da ngeen may kontaan loo. Mais ni ngeen leen tontoo sedd na sama xol. Wan ngeen leen ni sawaay sawi leen te tëri, pënd bi wëri na, pënd bi wëri na, sawi leen te tëri. Expérience bu fekkoon am na fi, expérience day positive wala négative. Ino ak Alex dañoo am expérience, mais ci lan? Ci vol, ci attaque à main armée, ci tirer, ci rey. Ils sont très forts, mais négativement. Expérience Mun na positif, mun na négatif.
Naby Vision.
Ñoom ñëpp xam nañ leen ci expérience su vol, détournement de deniers publics, Constitution, corruption, délit d'initié, complot, trafic. Gis nañ leen ci trafic de passeport diplomatique, gis nañ leen ci trafic de faux billets. Jàpp nañ ay leader APR junni junni ci trafic de faux billets. Gis nañ leen fi ci trafic de drogue, ay bateau drogue yu ñu wàcce yu mujj ci overdose ba Ida Thiam ci la dee. Kooku nag mun ngeen koo laaj Aly Ngouille Ndiaye, laaj leen ko ana oto yi, oto yooyu ñu jàppoon ñu duy ko drogue ba mu fees tepp. Laaj leen ko ana oto yi, moom Aly Ngouille Ndiaye. Laaj leen ko ana bateau drogue yi, fan lañ ko lakkee. Laaj leen ko suñu passeport yi, suñu carte d'identité yi, moom Aly Ngouille Ndiaye. Ay milliards yu ñu rawale. Donc ñii expérience boobu Sénégalais yépp xam nañ ko, moo tax dañ leen a teel, dañ leen couper court ci seen manipulation bu ñu doon jéem a def, di ñu gëmloo ay expérience. Gars yi teel leen a wàññi, dina wax expérience d'échec la. Bu expérience bi baaxoon, développé ngeen Sénégal yàgg na, mais malheureusement amu leen politique de développement, dara amu leen ko. Donc yàlla nañ Yàlla musal, man yàlla na ma Yàlla musal, yàlla na Yàlla aar Diomaye Faye ba musal ko ci expérience u complexe bii nga xam ni mi ngi tudd Senghor. Ci complexe la dee. Expérience boo xam ne yor sa réew ba tëmbal réew mi ci guuta, daw dem France ba dee fa, kooku mooy expérience. Mu ñëw jox mag Abdou Diouf, mu jël réew mi dugal ko ci septième suuf sol, toroxal ko ba mu ne tot, bàyyi leen fa daw dem France. Kooku mooy expérience. Nee na ñu jàng ci ñooñu, nee na ñu jàng ci ñooñu souverainiste yooyu yor ab réew ñi moo fa sax toog, yàq ko yaxet ba yow say doom du yow kenn dëkku fa. Mu ñëw jox Ablaye Wade, Ablaye Wade toroxal réew mi ba mu torox tot, sàcc lépp. Foofu la sàcc international yi génnee nag, ku la dàq sàcc ak fen. Ba ñu toroxalee réew mi dafa daw dem France. Nee na kooku am na expérience. Kër doo ko defar ba pare daw dem feneen. Defar kër ba mu ne yàmbalang, lépp nekk ci biir, nga daw dem. Mu ñëw jox kan? Ki nga xam ni mooy Macky Sall. Macky Sall nee na bu paree ginnaawaat suba day dem yoonam, pare na château bay daw. Donc mais ñooñu léegi ban expérience la ñu am? Yow nan ngay defaree kër, defar lépp, ne lépp mi ngi ci biir, am na lépp, autosuffisance alimentaire, am na économie bi, kii bi, balance bi c'est plus déficitaire, nangam nangam, c'est pays bi dama ko fekkoon en voie de développement, ma yóbbu ko développement. At dégg ana indice de développement yi?